Laaj na ma ne ma xam naa ni yéen bi ngeen di ñëw fii yëpp, yéen ngi doon xaar ma wax ci affaire bi nga xam ni dafa opposé suñu ñaari ci mbokk citoyen, muy Adji Sarr ak Sonko. Ñoom ñaar ñëpp di ay Sénégalais. Buñ sañoon nit Sénégal jàmm moo fi am, ñu dundandoo jàmm, mais dañu am réew moo xam ne mi dañoo am justice. Justice bi moo toog pour que bu ma amee man lu ma metti ak lu ma naqari ou bien lu ma opposé ak Malick Guissé mii ou bien keneen, ñu dem yóbbu ko ca justice, parce que ñoom ñoo xam droit. Ñoom la ñu wax ne day leen xool sart yi, parce que ku ci nekk ngeen jox ko ak xam ak yelleefam. Problème bi am na, c'est regrettable, parce que bu ñu sañoon réew mi duñ fi toj ay kaar, duñ fi rey ay nit, duñ fi lakk, te itam duñu bundu xataal kenn. Mais bu fekkee dafa am koo xam ki dañ ne dañ maa tooñ, kii moo ma tooñ, kooku ne ko man tooñu ma ko, li des mooy ñu bàyyi yoon dox lim ci war a dox pour que nam ko war a régler mu régler ko fa. Man Thierno Lo ak keneen ak keneen, ñun fekke wuñu, xamuñu, te du ñun ñooy atte. Leen rek lañ mën a def, nañ ne affaire bii pour réew mi bu ko kenn arrêté, nañ ko bàyyi mu dem ba jeex. Benn. Deuxièmement, nañu fexe bàyyi juge yi, ay citoyen lañu comme ñun, te defe naa ni seen affaire yi ñuy def dañ ci boole seen aqulay taala, ñu atte wax dëgg. Beneen bi ci dolleeku muy kun tooñ ak kun tooñul ak ñun ñëpp, nan bàyyi affaire politique buñ ko ci dugal. Nañu bàyyi fexe ba duñ taal réew mi, duñ yàqal doomu aadama. Suñu quiétude ak suñu nekkin ensemble boo ko kenn yàq. Nañ ko ne di wax ci mbas mi, nañ ko ne di liggéeyi, nañu continuer di def suñuy activité, bàyyi justice def activité am, parce que réew kii day tëb ne baykat la, kii tëb ne man woykat laa, kii ne man sàmm laa, kii ne damay administration, kii ne justice laa nekk, kii ne santé laa nekk. Ku nekk comportement bañ la yóbbu, boo fa defee la nga fa war a def, loolu mooy doxal réew. Kon nañ xëy ku ci nekk la nga war a def, demal nga defi ko, bàyyi magistrat yi ñu def seen liggéey. Suñu paree, ñun ñëpp nañu toog daan ne ah, affaire bii de ba mu amee, gis nañ ne diw mii day liñ koy wax moo ko def, ou bien gis nañ ne diw mii kat kii moo ko tooñ, parce que lii mu waxoon amut. Bu ko defee ñun ñëpp nag, bu boobaa mën nañoo taxaw di yedd kenn ki, wax suñu xalaat ci lenn li, mais ci diggante bi lu ci waay wax, yaa ngi am comportement boo xam bi du comportement bu rafet, parce que kenn wax loolu ko, xamoo ko, sa wax du jariñ, bu yàqul du jariñ. Kon nag nañ leen dal, parce que réew mi dal la toll. Mënunoo toog am mbas mi chaque jour buñ xëyee, bu ngeen xamoon lii dee par jour ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk seen kër tëdd fa, ñu confiné leen fa, di leen jox ay ordonnance. Bu ñu jëndee ordonnance, bu jeexee amatul lu ñu ko jënde, ñu lay envoyé message: "Thierno, dimbali ma, yónnee ma ma jënd ordonnance bi, damaa am Covid, maa ngi ci biir kër gi, amatuma lu ma fajoo." Ah, ngay Orange Money di Orange Money, ñii nga dem seeni nit nelaw faatu, munoo dem sax jaale ji fa, ndax yaa ngay ragal Covid la amoon ak affaire yooyu. Waaw, man situation bu mel noonu dinañ ko am ba pare, duñ ci concentré wu. Loolu moo ñu war a occuper fii nu toll, ñu bàyyi justice bi mu def justice bam. Loolu daal, man daal maandu ak bàyyi justice dem liggéeyam, ak itam ku ci nekk nga génne fi kàddu bu rafet boo xam ne bi dana tax ba réew mi du tàkk. Man daal loolu moom mooy sama xalaat ci question boobu. Mënuma cee wax nag leneen lu ëpp loolu.